Yëguma coow, waxuma ci coow. En tout cas daal, may ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla sàmm ñu, Yàlla jubóole ñu, xam nga, incha Allah daal. Waaw, jarul jarul la. Waaw, merci, merci, merci waay.
Wax dëgg fa neex Yàlla, kenn ku nekk ñu may la soxna sa diggante Fatou Ndiaye, kañ la tey jii ngeen am mbégte bi?
Non, kañ la moom jarul ma koy wax loolu, après dinañ si wax incha Allah. En tout cas sëy nañ tey. Waaw, tey moom xam naa ne incha Allah.
Bëggee rek ay projet, bëggee rek ay
Waaw, bëggee rek ay projet, waaw. Waaw, loolu lu may def, man jàmm kese laa. Mun naa ne tey jii aar bi sax maa ci doon tuuti. Ah, du man confiance laay dundee.
Bass daal nee na sëy na ak lu coow li bari bari sëy na, mais bon, le temps Bass di sëy itam am na beneen sëy boo xamante ne bi fi mu nekk nii mën nañu wax ne mu ngi ci ay jafe-jafe. Démb la ñu ko am ci réseau yi, ñu ne ñu en tout cas kii di Amina Poté génn na këram dem hôpital ndax feebar. Jimbori, est-ce que mënuñu ci ñëwaat carrément? Ndax yow Amina sa xarit la, loolu moo tax vraiment ma bëgg la ci njëkk a laaj parce que.
Jigéen la.
Waaw, sa jigéen la. Ok, sa jigéen la, comment elle est actuellement?
Sama jigéen nga ne Amina.
Amina naka la def fi mu nekk nii?
Non, xam nga man Amina moom xam nga ah xanaa man xaw ma de.
Mais démb dégg nañ borom këram de ci laay wax dëgg Yàlla mu ne ak lu mu jar dina ko jëli. Waaw, parce que tey la ko gën a bëgg quoi.
Waaw, ok, waaw, xam nga tey affaire bi soo gisee Bamba mu ñëw ci toile bi ba ñëpp di ko werante di ci wax. Affaire dafa xaw a doy waar Bamba, mais tey su ma lay laaj lan moo def kii Malick Naar, Malick Naar lan moo ko def célébrité, xam nga ko?
Malick Naar.
Waaw.
Non, wax ma ko.
Benn waay bu ñuy wax salfaañe vie privée Amina Poté.
Ok.
Moo ko def célébrité. Parce que ñi bëgg salfaañe vie privée Amina Poté ñoom ñoo topp Malick Naar.
Ok.
Parce que tey Amina tey dafa am loo xam ni tey Amina da koo am ba pare jaay ko Yàlla. Xam nga mooy lan? Mooy tey am na jigéen ñu bari bàyyi nañ seen sëy topp réseaux sociaux. Am na jigéen ñu bari bàyyi nañ seen njaboot, bàyyi seeni doom topp réseaux sociaux pour siiw buzz. Léegi Amina buzz bi mu am mu bàyyi ko, jël li mu am lépp jaay ko Yàlla, dem jënde ko sëy, topp Malick. Malick bi mu jëndee li ko Amina jaay, da kaa jaay ba wis ko. Léegi nag lii problème bi mooy tey xam nga cas bi ñu bëri dañuy nekk Bamba, est-ce que xam nga di wax Amina Poté Malick Naar nangam nangam, xanaa am loolu cas bi Amina Poté waru ci woon bokk. Xam nga lan la waroon doon? Lan la Malick naroon? Ak gel bi mu doon waxal lan la nar? Ak kii naka la tuddati, doomu kii, doomu Malick Naar bi naka la tudd? Marème Naar, lan lañ nar? Est-ce que xam nga loolu moo doon débat bi? C'est que nit bu baaloo dañ koy baal, am na wala amut, mais lan lañ naroon quoi, parce que tey booy seet li Amina joxe ak liñ ko doon jox nekkut benn. Way man nag boo pour man Bamba, soo yore jigéen mu lekk mu naan, est-ce que xam nga yomb na? Xam nga loolu?
D'accord.
Mais jigéen nga yor ko, gardeel ko grandeur am ak personnalité am tamit, defe naa baax na. Parce que tamit gis nga nu góor mën a aaree jigéen, jigéen noonu la mën a aaree góor. Parce que am na jabar yoo xam ne soo ko amee protège lañ, kenn du dem sa kaw. Am na jëkkër yoo xam ne tamit dañ lay protéger, kenn du dem sa kaw. Mais en tout cas man lu ma mën a gis mooy gel bi nga xam ne Malick Naar daf doon wax ak moom, lim intention bi Malick Naar jël ak intention bi gel bi jël nekkut sax benn. Parce que le fait que nit ki enregistré rek, fexe ba audio yooyu mu jox ko ay nit rek, kooku daf la bëgg a toroxal quoi.
Mais man pour man toroxalul Malick Naar, parce que bu doon moog Malick Naar kese, gel bi audio yi du am effet. Mais dafa boo gisee mu jël audio yi génne ko, Amina Poté moo tax mu def ko. Dara taxul mu def ko lu dul Amina Poté, wax dëgg Yàlla. Mais Amina dafa am benn way boo xam ni way boobu noonu, wax dëgg Yàlla, way bu rafet la, na ko sante Yàlla. Xam nga mooy lan? Bi nit ñi di coow ba léegi, kaa bu nekk ñu génneel ko ko, mosoo gégg ko ne la maa tëddee Amina. Amul. Amul, ah, amul. Wax dëgg Yàlla. Ba pare gis naa ni ku bëgg a sëy la, bëgg na sëy, mais kan mooy ban góoru sëykat la lay am? Parce que li olof di wax tamit daf ciy am quoi, kottukat du am mbaam, kottukat dëgg du am mbaam.
Mais Jimbori, mais Jimbori, est-ce que mën nañu xam audio yi, ça vient d'où? Fan la audio yi jógee? Kan moo génne audio yi? Kan moo fexe ba Amina jot ci audio yi? Parce que dégg naa la sax nga tudd benn doomu Malick Naar, moom lan mooy yoonam ci tool yi, Marème Naar?
Non, dama non, xam nga man dama dégg rek comme ça nii, comme ça ci audio bi kee di waxtaan Malick, mu ne ko Marème laa doon waxal, mu ne ko non, Marème bu la neexee nga wax ak moom. Kon léegi su dee sa doom kay bëgg nga mu yëg, kon kay moom ci deal bi la. Xaar rek, loolu laa wax quoi. Boo bëggee mu yëg, ñi nga bëgg ñu yëg dil ba kay, koo nangu mu yëg ko ak ku yëg dil bi ci dil bi la bokk. Wax dëgg Yàlla. C'est que man dama jàpp ne rek li leen Amina lebal ak li ñu naroon a fayee moo nekkul benn, mu ëpp leen bopp, moo tax affaire dil bi kalaate. Parce que kee li mu bàyyi fii wan ko ginnaaw dem sëyi Bamba moo ëpp fuuf ñoom li ñuy wane.
Selon toi, pour yow, audio yi ban partie moo ci gën a war a gën a mën a metti Amina?
Non, xam nga Amina, man bu ma doon moom dara du ma ci metti. Xam nga lu tax? Parce que yéen affaire bi dafa wane ni moom li mu nar, li mu leen naral ak ñooñu li ñu nar nekkul benn. Parce que tey audio Amina fiiteewul ñu na mu naan sama jëkkër nangam ak nangam. Ba pare kenn gisu ko muy gis muy ut far wala muy wut kenn ko xam ne day lonkook moom wala muy audioonteeg nit ba audioom génn, déedéet. Kon dañu jàpp ni wax dëgg Yàlla, kii naka la tuddati, audio Malick Naar moom moo génn, mais audio Amina génnul.
D'accord.
Waaw.
Léegi baal ñu déglu li dellusiwaat.
Ngeen déglu ma, yow ak Adama mi, ma wax leen ñaari baat loo xam ne su ma ko déggatee man mi maa ko gis nga un mois ci ginnaaw. Amina daf ma woo fii, ma am sama benn nit bu ma woo. Kooku daf ma xamal, kooku gis nga coow li am ne daf ma koo wax ba pare xamal ma ne Amina sëyam baa ngi nii di tas te dara mënut a tax ba sëy bi du tas.
Waay, dégg nga loolu.
Amina yi dégg ma wax ko Amina un mois ci ginnaaw. Man maa ko wax man mii. Kama ko xoolal sëriñ bi ma ko wax moo ngi bindu deewagut te day seetaan TikTok.
Waaw, baax na.
Man maa ko woo Man maa ko woo di seetlu Amina parce que Amina nag lu dagg lu ne maram lay seeti te xuuge xuuge mbokkam du dëgg.
di ne yaay booy. Dëgg la, fa nga yaaram, fa nga yaaram di mbokkam normal.
Te tubaab bi dañ ne ko loo bokkal la joor mun a yàgg te Amina man ak moom duñ ñaar kenn lañ.
Yow sa xol a rafet, ñëpp ngay lis sa xaaral, man mi sax seetaanoo ma sama yaay ji.
Yaa ngi dégg. Man ñu waxtaan, ma am lu ma sant ci moom, wax ko mu wax delloo ma, ma jóg def samay débat déeb, def li ma war a def. Yaa ngi dégg, moom mu xamal ma ne ma carrément ne ma lañ ma wax dama ko transféré ay vocal la.
Dégg nga loolu.
Transféré ay vocal la, waaye di xamal ma ne ma carrément coow li dina ñëw te sëy bi day tas.
Ah, dégg nga.
Lu ko Sëñ Fallou ma ko xool, Sëñ Fallou gindi moo ngi dindi deewagut.
Waaw, comme nga xam ne xalimaam du laal suuf.
Sëñ Fallou ma ko wax, moo ma ko xool ne ma sëy bi day tas.
Dégg nga loolu.
Moo ma ko xool ne ma sëy bi day tas.
Waa léegi am xalaatoo ne dañ cee jóg mu def ci ay maama nag comme genre truc yooyu noonu.
Waaye dañ cee jóg, waaye problème bi xam nga lan la, gis nga Roxo. Malick moo war a bàyyi kum jot waxal, gis nga nit. Malick moo war a bàyyi.
Mais feebaru Amina bi, feebaru Amina bi ñi ko yëg dafa bëri nag de, xaw ma lu tax.
Ñi ko yëg bëri na moom.
Waa ndax léegi xam nga lan, xam nga la moo tax ñu
Mais ñu yëg ko sax pour man lu baax la ndax nit ñi mën koo ñaanal. Man ko
Malick Naar, c'est que Malick Naar moo ñeme appel vidéo.
Bàyyi Malick Naar, Bàyyi leen sama xarit bi nag, bàyyi leen sama xarit bi.
Waaw, moom mooy wër di ko wax parce que gàcc bi fi yow.
Aada, man sa xarit la parce que yow da nga laal, man lekk ma dërëmam, man lu ma neex laa koy wax, sama yoon nekku ci. Waaw, man lekkuma dërëmam.
Malick ak Adamo dañuy daggalante de.
Rox naa la wax benn affaire. Amina. Maire bi ma mujj a waxal mu nekk ci appel, maa nekk ci appel bi, Amina di dégg. Mu ngi doon dégg ndax yaakaar na mi ngi ci beneen téléphone bi.
Pourtant Adamo feebar bi mu ngi dox ay jéego de.
Maa ngi ciy dox ay jàmm, boole naag maire yoo xam ne nii man ku ma xamul amul, xam naa ñoo xamante si nii ah ba tey sarax yi ñu war a def.
Adamo war na maa booleeg maire ndax man mu samp ma.
Rox kaay wax la benn affaire de.
Waaw.
Malick moo yëgluwul, dafa yónnee woon, dafa waxoon ne day yónnee Marème Naar pour maire bi dem def ay sarax. Ba tey maire bi nee na Marème Naar ñëwagu fa, mais kooku dafa ay.
Ah, baax na. Li gën a yokk tax déglu ma, may ma tuuti rek, li gën a yokk tax.
Moom tamit ah waaw, moom tam 1 million yi muy mayee 500 000.
Waaw, non, ñëwagu fa de, may ma ma daaneel, may ma ma daaneel, foofu ñëwagu fa. Ndax maire bi nee na kenn ñëwagu fa, te maire bi li mu wax dafa leer, wax na liggéey bi, wax na ñan ñoo ko sànni, wax na fu ko defee, wax na tamit ne day yàgg tuuti ngeen dégg na Amina dee na.
Ah, Amina ay.
Moo tax ñu war a jël ci feebar bi. Ah non, man dëgg rek laa leen di wax, man moo xam ne duma fi nekk di fen ak yooyu, man duma def yooyu. Mais déggoo la ma la wax am soo sosoo. Maire yi ma lay wax nii, li mu man kenn mënu ko, parce que nit da lay liggéey wala nit def la loo xam ne waru la koo def, ñu tegal la ko ci seetu, demal fu la neex doo gis lu ñuul.
Adama, dama bëgg nga déglu ma, moo ko ñaari baat.
Waaw.
Rafu.
Adamo nee na sunguf bu ñuul la. Waaw, yaay booy mama.
Dama bëgg nga déglu ma, yow Adama mi, ma wax la ñaari baat loo xam ne su ma ko déggatee man mi maa ngi ko gis nga un mois ci ginnaaw. Amina daf ma woo fii ma am.
Ok, Jimbori, sànq laaj naa la ne la lan moo war a gën a metti Amina ci audio yi. Bon, mais lii c'était une partie, mën nañ ko déglu un peu ci audio yi. Dégg nañ ko ci feebar bi machin. Donc par rapport ak feebaru Amina bi aussi, est-ce que c'était le moment, période bi, wax dëgg Yàlla, audio di génn, parce que Amina, est-ce que attan na lii yëpp quoi?
Waaw, mais xam nga Bamba, man li ma siy wax mooy, xam nga Amina, boo bu pourquoi ah lii xajul ci kenn. Mais bu doon man la, man damay xool li ngeen ma naraloon ak li ma Yàlla leeral rek, wax dëgg Yàlla. Parce que tamit xam nga Yàlla moom su fekkante ne leeralal na la, amul leneen quoi, parce que yow ay nit di la di lal pexe. Pexe yi mu dem yow nga jot ci. Mais loolu sant Yàlla la. Parce que léeg-léeg li gën a bon, xam nga lan la? Nit fexeel la ba pare, pexe moomu ñëw ba dal sa kaw, nga doog a yëg ni lii pexe la woon bu ñëw sa kaw, doo ci am solution. Mais pour man damaa jàpp ni nit daal buñ lay naral dara, loolu feeñ. Gis nga audio yu feeñ nii, dafa wane ni wax dëgg Yàlla bu dee bopp la, Amina moo leen ko ëppale, moo leen ëppalee gum bopp, wax dëgg Yàlla. Ba pare kële ñëw na wax sax baal ma, mais xam nga baal ma moom mooy wane ni yow ki nga joteel dalaa xoj, amoo loo wax. Parce que souvent nit ku ñuul nga gis mu ñëw rek ne la baal ma, fekk amatul pexe, amul lay, parce que moom xam nga moom da leen a jàpp foo xam ni lay amu ci. Ba pare moom nekkul moo génne seen audio wala dara. Te gis naa Amina si ginnaaw muy wax sawaay moytul réseaux sociaux bi, moytul kii, moytul réseaux sociaux bi, moytul TikTok, moytul nangam. Xam nga moom xamoon na ko quoi, wax dëgg Yàlla moom xamoon na ko. Mais bu doon man la daal, attan gi ma koy attan mooy pexe bi ngeen doon pexe te Yàlla wan na ko rek. Waaw, loolu daal man pour man Bamba, man loolu laa jàpp ni wax dëgg Yàlla war na mun a tax mu attan ko, parce que tamit Yàlla mi ngi farak moom, parce que li ci am yépp moom yëg na ko. Loolu laa jàpp man, wax dëgg Yàlla, waaw.
D'accord.
Mais man de man damay muñ parce que yow da nga ma doon de ay audio la ma feeñ ci. Waxuñu si waxam sax, mais c'est-à-dire que góor am na droit takk ñaareel, am na droit def lépp, mais ci côté bi Amina nekkee, su fekkente ni da ngaa nekk ak moom ba pare di nëbbu sa digganteeg moom rek, kon ñun dañuy jàpp ni naroo jàmm. Ba pare ñu bëri dañoo taxaw ni fii lay mujjee, mooy diw diw bëgg ko, Nangam nangam ak nii lay demee ak yooyu, xam nga yooyu la daal Bamba daal wax dëgg Yàlla.
Alors émission bi tey damay ñëw ak yéen ci ay audio yu bari, damay ñëw ak yéen ci ay preuves yu bari, damay ñëw.